Gars yi, bal ba tàkk na. Gars yi, bal ba tàkk na, verdict bi wadd na. Mansour Faye, goro national, frère Marième Faye Sall, ancien première dame, borom milliards yu bëri, borom ku ma posé di question ma porté la plainte. Waa OFNAC, ay simple fonctionnaire ñoo fa nekk. Rëbës lay fanaani ji tey. Gars yi, Rëbës yooyu, Rëbës tey dinañ kontaan. Ay yooyu Rëbës tey dinañ kontaan. La Jóob dootul wéetati, Farba Ngom dootul wéetati, Moustapha Diop bu Louga dootul wéetati. Gars yi, Rëbës dina bëri ay kilifa de. Goro national yóbbu nañ ko Rëbës. Yéen, sous mandat de dépôt nañu goro national. Ndekete du 2 milliards et quelque de, 3 milliards et quelque la. Gars yi, 3 milliards et quelque la Mansour Faye ni furaas yóbbu, kenn xamul fa affaire bi dugg. Gars yi, partagé leen ma ko, ñëpp yëg ko. Goro national Rëbës lay fanaani ji tey jii. Tey yooyu tey dinañ jël seen asaka. Gars yi, kontaan naa man de, dama say jaaree belliwaale sax.
Marème Faye Sall nee na mën na fayal Mansour Faye lu toll ci 2 milliards ci suñu koppar. Waaw, mën na ko joxeel caution wu 2 milliards. Am ñu ne ma nag Marème Faye fu muy jëlee 2 milliards? Ma ne ko Marème Faye kay 2 milliards ci moom mu ngi mel ne rek nga dem ci géej gi tànk ci koppam ndox, noonu la mel ci moom. Ndax Marème Faye mooy milliard ki yoroon fondation Faye Sall, sàcc fa ay milliards ba élection di waaj a jot nga tas fondation ba, kenn auditu la, kenn defu la dara. Marème kay ba mu tekkee yàgg na. Waaye nag li ma leen di wax mooy Mansour moom, tant que ñu ngi ko téye ci kaso bi, gëm leen ne yàgg-yàgg Marème Faye Sall mën naa ñëw ci réew mi. Te Marème Faye Sall saa yu ñëwee, jàppale ne Macky Sall dina ñëw ci réew mi, ñu mën koo jàppale. Wasalaam.
Encore, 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 encore Mansour Faye, magu Marème Faye Sall, 2 milliards nan wax ne na nga topp ay quelque ci ay faux facturation. Mais réew mu mel ne Sénégal bokk ci réew yi gën a pauvre, ah nga dégg ñu nit ñi nga topp 2 milliards. 2 milliards lu mu nit doyee lan na ko doomu adama ko ànd ak conscience tranquille am, ah di ko yore. Jàpp leen ko mu fay, bu fayee.
Waaye kenn du tëj taalibe sëñ Babacar Sy. Te sëñ Moustapha Al Amin nag mooy sëñ Abdou Aziz Al Amin. Ci digg pénc mi la ne ko sa jaayante nangul nañ la ko. Mansour, ñu ngi lay bàyyi ak sëñ Babacar Sy te xam ne lii fa ma nekkoon rek nga nekk, yaa ngi ci wetu kër Seydou Nourou Tall, di nga génn. Mais li leer nag mooy nañu am honnêteté intellectuelle, am bonne foi. Kuy waxati ci Mansour Faye nga indi duut baaraam rapport bi, nga duut baaraam prix ceeb bi, te ñu xam ne loolu rek nag ci 12 ans gestion, loolu rek la ñu reproché Mansour Faye. Te loolu ku am bonne foi war nga wax. Man à part boobu laa wax ni est-ce que duñu xoolaat une loi buy interdire képp koo xam ne da ngay nekk ci régie financière nga bañ a politique? Parce que Moustapha Ba daf ne 15 vérificateurs nañ leen yokkal yoo xam ne duñu ay magistrats. Waa 15 vérificateurs yi fu ñu jóge? Ci biir administration bi. Depuis 2014, inspecteur impôt, inspecteur trésor, ñëpp a ngi ci parti politique yi. Bougane mi amul bu ko inspecté. Bi mu ko inspecté 1000 milliards, ba mu ko gisee ba léegi yaramam tàngul, te pourtant entrepreneur la. Waaw, beneen bi stop, bu leen fàtte, ma fàttali leen histoire bi tey bu Njaay amee problème, Ousmane Sonko Mansour Faye la seeti.
Diomaye moo yoroon dossier bi.
Waaw, dama ne Ousmane, dama ne xam nga lu ngeen di fàttaliku mooy Ousmane Sonko, même Mansour mii tey. Kon Mansour yàgg naa dégg.
Sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Kii jëmm ji di Mansour Faye nag, ginnaaw bi ñu ko dégloo ba noppi, dañ ko téye li nga xam ne mooy garde à vue. Mu nekk lu ci jaaxal ñu bëree bëri, mooy sërëm bii di Marème Faye Sall daf doon cautionné la ñuy wax 2 milliards ngir frère am ñu bañ ko téye ci kaso bi. Mu bëgg a jaaxal Sénégalais yu bëri ci fan la Marème Faye jëlee li nga xam ne mooy 2 milliards. Gars yi, 2 milliards benn goutte d'eau la rek ci alal bi ñu sàcc ci alalu Sénégalais yi. Kii nii doom la ci Mansour Faye bi ñu téye tey, muy Aïssatou Faye. Seetaan leen reportage bi nga xam ne BBC moom moo ko defal. Ñu ñëwaat.
De réussir. Je m'appelle Aïssatou Faye, je suis fermière et entrepreneur. Bon, moi, j'ai fait tout mon cursus scolaire au Sénégal. J'ai eu mon bac en 2012 en série S1 et puis j'ai voyagé aux États-Unis.
Où j'ai continué mon cursus. J'ai eu mon bachelor et mon master en finance en 2017. Puis je suis rentrée à la suite de ça pour un peu travailler dans la finance pendant quelques mois et puis j'ai pris ce projet en main. Il y avait mes parents qui avaient ce projet d'élevage, qui avaient acheté 10 vaches. Et je me suis dit que, bon, au début, je n'étais pas très intéressée, j'étais plus dans les associations. Et donc, ils m'ont conseillé en fait d'aller visiter une foire d'élevage en France. Donc, j'y suis allée avec ma sœur et une fois là-bas, oh, j'ai vu les animaux et je suis tombée amoureuse des animaux. Et je me suis dit que peut-être étant une personne qui voulait participer au développement de son pays.
Bref, Léegi xale bi jàpp ngeen ni moom war na fee mën a am investissement wu ay milliards ci diggante bu gàtt. Mu ngi ñuy wax ay Amadou Sall ak doomi Macky Sall, mais doomi Mansour Faye kenn demul ñu des. Marème Faye Sall, ana fondation Servir le Sénégal? Lu tax mu dissoudre ko à moins de 6 mois des élections présidentielles? Mu dissoudre fondation bi, ana xaalis bi, fan la ko dugal? Beneen bi ci des it mooy ki nga xam ne mooy Birane Ngom, di frère ci Farba Ngom. Dañu wax ni dafa nekkoon sous bracelet électronique. Waa léegi ana naka la ko justice war a mën a permettre moom mu ni dafa dem Maroc ci cadre liggéeyam? Kon kay jarul woon ñu koy takkar bracelet électronique. Gars yi, deux poids deux mesures yi mu ngi may bëgg a jaaxal.
Cey àddina, àddinaa ko doy waar. El Hadj Mansour Faye bu baax mi nga xam ne ni Babacar Fall posé woon na ko question, mu ne ko soo ma ko waxaatee ma plainte la. Àddinaa ngi nii de, àddinaa ngi nii de. Moom mii de tey moom lañ fëgg mandat dépôt, mu war a fanaani ca prison ba. Moo tax àddina boo ci nekkee, def loo xam, wax loo xam, boo tëddee nelaw. Loo moomul ba ko fa, loo moomul ba ko fa. Waaye nekk ci nguur rek, def lu la saf rek, nga jàpp ne nguur du jeex. Nguurug suñu borom dong du jeex. Waaw, nguurug suñu borom képp moo du jeex. 2023 ci jamono bii, ku leen ko waxoon ne leen 2025 ci jamono bii lii dina am, ngeen ne déedéet, parce que yaakaar leen ko woon, jàppoon ngeen ne seen nguur du jeex. Mais tey nag sa borom jeexal na seen nguur. Ku ci nekkoon ci ak njub ak jubal, ma jàmm rek ngay am. Waaye ku ci nekkoon ci tooxi doona ak luubal, xaaral sa bis. Wasalaam.
Sénégal, xef ak xippi rek lu bari moo lay raw. Yow da ngay tëdd tuuti, nelaw tuuti, yow lépp raw la. Ndekete Mansour Faye dañ ko mandat dépôt. Bettu ma de. Man ba ma xëyee gis ko tweeté, ñu wane ko muy lambar lambari ci mbedd Ndakaar yeeg yu weexam, lépp a weex tal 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 tal. Mu ne yee yaay booba pôle judiciaire financier la jëm ak yu weexam tàll. Ma ne ko mu kii lu mel ni malaakal mawti nii, te boo gis muy dox sax mel ni ku tiit, dafa mel ni ku ci dàq. Maanaam li moo tax ji nga booy def, defal ak njub rek, nekkal ci jub rek. Te man fan yii boo koy xool sax da ngay xam ne carrément kii am na lu mu manqué fi ne nii, daa jeex tàkk ndeysaan. Yaayee nag bu jëndee ku ñu woolu, billaahi di nga tiit. Ñii ñi ma gis nii, xale yu ndaw yii, ku ñu woolu di nga tiit de, surtout ak procureur bii ni mu doon waxee nii. La ilaha illallah, wuu, des deniers publics illégalement, injustement, indignement. Oh, ma ni la ilaha illallah, kii de ku mu jàpp tey nga dee. Mais garaaw yàlla yéen bu woyof rek. Xanaa nga fàttaliku li sa goro waxoon rek, Macky Sall, nee ku ñu téye rek daa am loo def, ku ñu téye rek daa am loo def. Waaye nag ah, nga jéem a fay rek.
Ku ñu tëj rek dafa am loo def, na nga jàdd yoon.
Marème Faye Sall multimilliardaire la. Gis nga, nee na dina jàppale Mansour Faye 2 milliards. Kon ngeen xam ni kii yorul xaalis bu ndaw. Milliard rek du xaalisu xale, milliard xaalisu mag la. Boo déggee ñu naan la kii xaalisu xale la yore, mooy nga yor ay 20 millions, ay 50 millions, ay 100 millions, ay 300 millions, ba tey amugoo xaalis. Xaalisu xale nga yore, waaye xaalisu kilifa dëgg mooy milliard la tàmbalee. Kon Marème xaalisu kilifa la yore, waaye Marème fu mu jëlee xaalis bi? Koo xam ni juddoo nga sa ndey yurut, sa baay yurut. Ndax Marème moom ku ne xam na ni faqir la, ndax nag dëgg neexul, waaye ku juddoo lu li waral lii yëpp mooy lu juddoo ci tagar, màggee ci pajaas, su màggee lu mu njëkk am mat laa la koy jëndee. On dit la vérité. Te moom moo yoroon fondation Faye Sall encore.
Marème Faye Sall moo yoroon fondation Faye Sall. Bi mu demee ba élection di waaj a ñëw lañ ko tas fondation bi, parce que bu kenn du ko audit. Jëkkëram moo nekk président, dañuy waxante dëgg. Ah, jëkkëram moo ne kenn du ko audit, te c'est pas la première fois. Am na frère am bu fi amoon problème kër, Marème moo ñëw fay, moo génne xaalis fay. Mu nekk loo xam si nii dafa doy waar ci koo xamante si yow sa waay milliards yoo doon wut ki sa ndey doon ko ci sa baay ci 12 ans. On dit la vérité. Moo tax wax dëgg Yàlla, sincèrement, Ousmane Sonko jërëjëf. Ah wallahi jërëjëf, billahi Ousmane Sonko jërëjëf, yaa sauvé Sénégal de. Ñun de yàq woon nañ bu yàgg bu yàgg, mais nag Mansour dañ ko téye de, gars yi.
Ah, waxoon naa la doo ñibbi. Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye, lii lépp waxoon naa la ko, waxoon naa la nga dem Gambie, mën na am ak Adama Barrow téye la fa. Mansour Faye, ay Mansour, ba Tabaski ak jàmm.